Yi, gannaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi dénk suñu bopp ragal Yàlla, di ko dénk suñuy mbokk, di wax ne bokk na ci bidaa yi nga xam ne wasaaroo na bu baax a baax, comme ni safara di wasaaroo ci mboob, muy ñax bu wow. Soo kosee àll ci àll bi, sànni ko ci ñax mu wow, gis nga ni safara di tasaaroo ci biir ñax mi. Nu raw noonu la bidaa boobu tasaaroo, rawatina ci weer wi ñu nekk, ñu tuddee ko weeru Rabiul Awwal, te ñu koy tuddee weeru gàmmu ci Wolof. Ànd ak ne noonu ñooñu nga xam ne ñoom ñooy daganal gàmm di tegtaloo ay tegtal, ndaxte képp koo xam ne saaxibu baatilin yastadillu li baatilihi adilla zaama min kitaabillah aw min sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Borom caaxaan boo mën a gis rek, caaxaanam boobu saa yu ko solalee mubbu diine, faw mu jéem ko layal, te xam na layal nga koy layal nag mënta jàll lu dul daf koy jéem a tibbee ci téere Yàlla ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñooñu tamit di jéem a saxal gàmm, noonu lañ koy jéem a saxalee ci téere Yàlla ak ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci jëfu saxaaba yi wala jëfu salafu saalix wala waxu borom xam-xam. Te yooyu ñuy tegtaloo, soo ko seetloo, imma ay tegtal la yoo xam ne jëmmi tegtal bi wér na, ndax yaxu aaya la wala xadiis la bu wér, waaye nag aaya boobu tegtalewul loolu ñu ci bëgg a tegtaloo, xadiis boobu tegtalewul loolu ñu ci bëgg a tegtaloo. Mooy adilla saxiixa gayru sarixa, yaani tilka al adilla lam tusarrix lahum tilka al mawaqif, wala mu nekk adilla sarixa gayru saxiixa, wala sax mu nekk tegtal yoo xam ne amaana nit ki mën na caa tegtaloo loolu ñu ci bëgg a tegtaloo, waaye nag wérul. Tegtal la bu wérul, te tegtal nag su wérul kenn mënu cee tegtaloo. Wala sax ay tegtal yoo xam ne ñaar yépp la boole, mooy ne tegtal bi ci boppam wérul, waaye sax tegtalewul loolu ñu ci bëgg a tegtaloo. Ba moom mu war ci ñun kon ay taxawaay yoo xam ne dañuy neenal yooyu tegtal ci tegtal ci téere Yàlla ak ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci waxu borom xam-xam. Bokk na ci seen tegtal ñu ne lu tax ñuy gàmm mooy ne Yàlla moo qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Yàlla mu ne waxal ci ngëneelu Yàlla ak ci yërmandeem, suñuy kontaan day nañu kontaan ci loolu, moo gën lépp lu ñuy daje, moo gën lépp lu ñuy daje. Fa zaamu anna a'zama alfaraxi alfaraxu bi mawlidihi sallallahu alayhi wa sallam, wal ixtifaalu bi mawlidihi taabirun an dalika alfarax. Ñu ne nag mbégte gi gën a rëy mooy nit ki mu bég, mu kontaan ci juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te gàmmu du lenn lu dul rek fésal mbégte boobu, fésal kontaante boobu. Li ñuy tontu li ci njëkk mooy ne xéewalu Yàlla bari na lool ci ñun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddam xéewal la ci ñun, waaye yónnent gi ko Yàlla yónni moo gën a tee nekk xéewal ci ñun. Ay taxawaay yu bari yu ko Yàlla baaxi xéewal la ci ñun, muy gàddaay bi mu gàddaay, muy ubbite gi nga xam ne Yàlla defal na ko ci ubbite Makka, islam tasaaroo bu baax a baax, ba ci sababu loolu ci la ñuy mën a taxaw ñun Ñuy askane la woon ci islaam, di wax ci islaam, di maanaam ndamoo lislaam. Loolu yëpp ay ngëneel. Ndax nag ngëneel bu Yàlla defal doomu aadama, xéewal bu Yàlla defal doomu aadama rek bu bëgg ci, dafa war ci moom mbégte googee mu fesal ko ci anam bii, mooy mu gàmmul ko, mu tàntal ko, mu def ko feet. Ndax loolu moom mooy li war abadan. Kon loolu bu warul ci yeneen yi, noonu tamit la ñàkk war ci lii. Loolu mooy tontu lu njëkk. Ñaareelu tontu li mooy ne ni ngeen firee alfarax, kontaante googu, ni ngeen ko firee, amul kenn ku leen ci jiitu ci borom xam-xam yi firi aaya bi. Ndax ni ñu firee fadlullah ak rahmatullah mooy alquran, sunna ak risaala, ci yooyu la seen wax di wër. Mooy ne ngëneelu Yàlla mooy alquran, yërmandeem mooy islaam, mooy yónnent bi Yàlla yónni yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax Yàlla wax ci beneen aaya: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Kon alfaraxu alma'mur fi hadihi al aya laysa mawliduhu, innama huwa kama fassarahu almufassirun alquran walislam wa risalatuhu wa bi'thatuhu. Kon lii moom mooy kontante gi Yàlla digal jaamu Yàlla yi ñu kontaan ci. Nga kontaan ci alquran wa ma nazala fihi min shara'i, nga kontaan ci bi'thatu rasuli sallallahu alayhi wa sallam wa risalatihi, nga kontaan ci loolu. Mbokk yi nag, kontaan ci alquran ak sharia yi alquran ëmb dafay wundu nit ki mu nangu la ca nekk ci ay shara'i, ci ay digle tere. Te la gën a rëy ci digle yooyu bokk na ca la ñuy gën a jalgati ci seen gàmmu yooyee, te mooy àqu Yàlla. Àqu Yàlla bi Yàlla digle, te mooy digle bi gën a rëy bi Yàlla dëxal ci alquran, bi Yàlla ne ci aaya bi nañ ci kontaan. Santaane Yàlla boobu la ñuy njëkk jalgati, moom la ñuy gën a jalgati. Te dina ñëw ci kanam, faram fàcce loolu dina gën a ñëw ci kanam. Tere bi Yàlla gën a tere, muy tere bi gën a rëy ci alquran, moom la ñu gën a soo maanaam oyofal, bal sax moom la ñuy propagandal, moom la ñuy propagandal, muy bokkaale Yàlla ak lépp luy jëme nit ñi ci bokkaale Yàlla. Bu ko defee kon loolu wuute na ak yéen kon ñi ngeen bëgg a tegtaloo ci aaya boobee. Beneen mooy bu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na déggin bii ngeen am yéen ci aaya bii, mooy ne kon yonent bi dina xam ne dafa war a kontaan ci juddoom, te bu kontaanee ci juddoom daf ko war a manifester, te su ko manifester saxaabaam yi danañ ca ànd ak moom, te buñ ci ànd ak moom lii yépp danañu ko tuxalal bi naqlin saxiixin. Fa lamma lam yakun kullu dalik ulima anna hadihi bidaatun dalaala. Lii yépp bi mu ñàkkee am nag, ñu xam ne kon lii sos la, lii lu ñu sos la ci diine Yàlla ji, lii ak cànkute la boo xam ne yonent bi jiituwu leen ci, saxaaba yi jiituwu leen ci, alqurun almufaddala thalaatha kenn ci ñoom jiituwu leen ci, bal ñeneen ci jiitu dana ñëw ci kanam, ñoo xam ne amuñu relation ak diine Yàlla ji, ñoom ñoo la ko sosal, yow jaamu Yàlla bi, yow jullit bi, nga daal di leen cay topp. Kon loolu moom mooy tontu bu njëkk ci seen tegtal yu njëkk yooyu. Bokk na ci seeni tegtal ñu nangu sax ñenn ñi ne bidaa la ga, mais bidaa bu rafet. Baaduhum qabilu annaha bidaa lakin bidaa xasana, ndax dalil bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow ci xadis: man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyama wala yanqusu zalika min ujurihim shay'a. Képp ku yoonal ci islaam lu rafet, di nga am yool bi ak yoolu képp ku la ci topp, te loolu du wàññi ci yoolu ña la ci topp dara. Loolu tegtal la buy wane ne sunna bu rafet am na, kon gàmmu sunna bu rafet la. Ñu ne rax ci dolli, Omar ci boppam fésal na ne Ni'matul bidaatu haadihi, bidaa bii day bidaa bu rafet. Muy bi mu ñëwee bis gis Tamim ad-Daari mu jiite leen aha ci yaani julli tarawih, Omar daa di bëgg, mu ne ni'matul bidaa haadihi. Mu ne loolu day wane ne kon bidaa bu rafet am na. Leneen bi mooy am na jëf yu nit ñi jëf, saxaaba yi jëf ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mel ni dajale alquran. Loolu yëpp tegtal la buy wane ne bidaa bu rafet am na. Kon tamit sunu gàmmu bii day bidaa la gaa, waaye bidaa bu rafet la comme yooyu ni ñu nekkee bidaa bu rafet. Aljawaab lañ koy tontu li njëkk mooy ne xadis ba ñuy tegtaloo, xadis boobu dafa am lu ko sabab, yaani sababu wurudil xadis. La sabab xadis bi mooy dafa am ay nit ñoo xam ne dañoo ñëwoon ci jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñàkk lool, mandargay ñàkk feeñ ci ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di soññaate pour nit ñi génnee sarax. Nit ñi xaw a yéex tuuti, mu am kenn ku ne bëri ci saxaaba yi dem këram indi loo xam ne bariwul, mu teg ko ci jàkk. Lu mu ko tegee, loolu mu nekk lu soññ ñeneen ñi ñépp, ku ne dem di indi di indi, ba mu ne saxaaba bi koy nettali mu ne ba yonent bi gis ñaari jal ci kanamam, ñam ak yére, ba kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di fii. Yonent bi ci la wax xadiis bi: man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan. Moo tax imam Shaatibi allaqa ala hada alxadis, fa dalla alxadis ala anna sunnata haahuna mithlu ma faala dalika alsaxaabiyu, wa huwa alamalu bima sabata kawnuhu sunnatan, yaani alsadaqa. Mu ne kon sunna bi yonent bi wax fii mooy loo xam ne sax na, mu nekk lu ñu yoonal, lu sax, te saraxe nekkul lu ñu sos ci diine Yàlla ji, lu sax la, lu jiitu saxaaba boobu di ko def saxoon na, def ji rek moom daf leen cee gën a xërtal. Xërtal bi mu leen ci xërtal, nit ñi topp ko ca. Yonent bi ci buntu boobu la doon waxe. Moo tax imam Shaatibi mu ne kon la yonent bi wax ci xadis bi mooy ne lépp loo xam ne sax na ci islam, comme ni sarax nekkee ci islam, yow nga def ko, nit ñi topp la ca, parce que yow yaa ko def, nga xërtal leen ci, yow da ngay am yoolu ñeenti xërtal ba ñu def. Waaye loolu tegtalewul benn yoon ne da ngay dem jël lu bees tàq nag, loo xam ne amul benn lay ci lislaam, nga bëgg a tegtaloo ci comme ñoom nañuy tegtaloo seen gàmm. Kon xadis bi tegtalewu ko. Loolu benn. Beneen bi moom mooy waxu Omar bi mu wax ni'matul bidaa haadihi. Moom waxam boobu ci luga, al bidaa lugatan, ndax bidaa lugatan wuute na ak al bidaatu shar'an. Bidaa ci wàllu làkk mooy lépp loo xam ne yees na, lépp loo xam ne bees na te jamono bi nga koy def kenn jiituwu la ci, loolu dañ koy tuddee bidaa. Mais bidaa nag ci sharia mooy loo xam ne amul cosaan, te julli tarawih am na cosaan, ndax yonent bi moo ko njëkk a def, bàyyi ko, Abubakar ñëw def ko, Omar ñëw yeesalaat kon. Loolu doo ko dugal ci bidaa shar'an. Noom beesal bi mu ko beesal la ko tuddee bidaa. Mais am na jëmmu julli tarawih, loolu lahu asl min sanii aw min fi'li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ni ki noonu dajale bi saxaaba yi dajale alquran, mooy ne alquran mënutoon a daje ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa idan al muqtadi li jamci alqurani lam yakun qaiman fi zamani nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy ne maanaam occasion dajale alquran yembul woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lan? Ndax alquran ñi ngi doon wàcc dajewul. Ndax xam ngeen ne alquran niñ ko toftalee ci mushaf bi du noonu la toftaloo muy wàcc. Di nga gis aaya bu jiitu ci mushaf bi, fekk moom aaya bi mujj ci mushaf bi moo ko jiitu. Kon lu mel noonu mënuloo ko dajale. Kan kañ nga koy mën a dajale? Mooy bu demee ba mot. Te sunu borom tuddee na ko sax téere lu jiitu muy mot. Ñaata ci ay aaya Yàlla dafa tuddee kitaabu, kon téere la. Kon ñoom loolu ñu def, benn, wuute wuñ ci; ñaar, am na junju; ñett, sàmm alquran la; ñeent, occasion dajale ko yembul woon, ba mu yembee nag ca lañ ko daje. Amma seen gàmmu gii, occasion bi yemboon na, ndax nee ngeen ne pour kontaan ci juddu yonent, ngir sopp yonent bi la.
Ak màggal ko. Mbokk yi, ña jamonante woon ak yonent bi, lii yëpp ñoom ñoo la ko ëppale, ñoo la gënoon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seenoo leen ci bëgg yonent bi, ñoo la gënoon a màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo la gën a xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo la gën a yaani lépp lu tax yow nga ne moo tax ngay gàmmu, ñoom ñoo la ko gënoon a, maanaam ñoom ñoo la ci gënoon a taxaw. Waaye ànd ak loolu, ñu dund ak yonent bi ay at, mosuñoo gàmm. Kon loolu dafay wan ne gàmm bokkul woon ci diine. Kon ñoom loolu ñu ñàkk boole ci seen diine, yow nga dox ñaata junni at ci seen ginnaaw nga bëgg kaa boole ci diine. Moo tax Imam Malik wax waxam ju siiwa ne: man ibtadaa fi lislaami bid'atan yaraaha xasanatan faqad zacama anna Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qad xaana arrisala, li anna Allaha taala yaqul: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum alislaama diina. Mu ne képp ku sos ci islaam bidaa ba noppi ne bidaa bu rafet la, yow da nga prétendre ne yonent bi dafa yaani nëbb, yonent bi dafa wor ci yónnent gi ko Yàlla yónni, ndaxte Yàlla moo ne ko tey motal naa diine ci yéen, motal naa seen xéewal, waaye gërëmal naa leen islaam mu nekk diine. Kon maa lam yakun yawma idin diina falan yakuna al yawma diina. Lépp lu nekkutoon diine ci seen jamono du mës a nekk diine, du tey, du ëllëg, ba ilaa yawm al qiyaama. Kon bu ko defee loolu nit ñi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, ndaxte bidaa, maanaam sunna, ni mu amee sunna fi'liya, noonu la amee sunna tarkiya. Kadal bidaa dafa am bidaa fi'liya ak bidaa tarkiya, maanaam nga jëf-jëf mu nekk bidaa, wala nga ñàkk jëf-jëf, sa ñàkk jëf boobu mu nekk bidaa. Noonu tamit sunna, nga jëf ko mu nekk sunna, nga ñàkk koo jëf mu nekk sunna. Kon ñoom saxaaba yi, ñàkk bi ñu ñàkk gàmmu, loolooy sunna, loolooy diine, loolooy santaane Yàlla. Kon def ko bidaa la, cànkute la, réer la. Aqulu ma tasma'un wa astaghfiru Allaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gannaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci Yonenteem Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bokk na ci seeni tegtal ñu ne li tax ñuy gàmmu mooy ne ñun day dañuy daje rek ngir julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tudd ay jalooreem, xërtal nit ñi ci jaar-jaaram, daal di koy sargaal, tagg ko. Kon yéen da ngeen ñuy tere gi. Hadihi muxaalata, hadihi muxaalata. Maanaam ñun suñu tere jëmul ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu tere jëmul ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu tere jëmul ci jàngale jaar-jaaru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tere bi xam nga fan la jëm? Mooy lu tax yow nga taamu ci bis boobu nga ne ci la judd, te bis boobu sax lu ñu war a lijjanti la ba noppi balaa ñuy jàll. Mooy wuute bu tar bu metti bi am ci biir boroom xam-xamul islaam ci ndax yow bis bi nga jàpp ne ca la juddu, ca la juddu. Wuute bu taratar am na ci. Waaye bu ñu nangu woon sax nag ne bis boobu la, ndax loolu may na la nga jagleel bis boobu yii nga wax? Ndaxte pour jagleel mbir jaamu Yàlla dañ cee war a am tegtal, ndax doyul rek jëmmi jaamu Yàlla bi ñu digal la ko, mais jëmmi jaamu Yàlla yi ni ngay amee sañ-sañ, balaa ngaa am sañ-sañ pour def ko fokk ñu digal la ko. Noonu tamit pour nga jagleel ko ab bis wala waxtu wala béréb, dangaa war a am digle Borom bi ak Yonenteem alayhi salaatu wassalaam. Soo su amul digle, même jëmmi jaamu Yàlla bi ak cosaanu jaamu Yàlla bi, boo ci amee digle, buñ la ko digalee, waaye amuloo digle ci façon bi nga koy defee, nga utal ko façon bu la neex, waxtu bi nga koy defee nga utal ko waxtu bu la neex, béréb bi nga koy defee nga utal ko béréb bu la neex, bu boobaa loolu dafay nekk bidaa. Moom la Shaatibi di tuddee al bidaa al idaafiya.
Mooy bidaa yoo xam ne li tax mu nekk bidaa mooy cosaanam lu ñu yoonal la, waaye nag ca anam bi nga ko defee, wala waxtu wi nga ko utal, wala jamono bi nga ko jagleel, wala béréb bi nga ko jagleel, amuloo ci ndigal, looloo ko def bidaa. Kon yéen it seen gàmmu googu looloo ko def bidaa. Du jëmmi la nga ne la nga fay def, bu nekkoon sax loolu nga fay def yem ca, mais yemoo ca, yaa ngi koy ñambaas loo xam ne sax tere Yàlla la, jalgati àqu Yàlla la, jël àqu Yàlla jox keneen ku dul yëg, maanaam Yàlla, bal jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te yonent bi bokk na ca la mu la tere. Kon loolu yépp dafay bokk dugg ci biir mbuus. Kon tagg yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak wax ay jaar-jaaram, islaam maanaam tënku ko ci waxtu. Kon yow nga tënku ko ci waxtu, loolu yaftaqiru ila dalilin, dafay soxla dalil ak tegtal. Te tegtal boobu su amee dañu koy indil, mooy ne amul tegtal buy tegtale ne dañuy jagleel yonent bi tagg ko ci ne bisu juddoom lañ koy def. Déedéet, yonent bi saa su ne dañ koo war a tagg, sallallahu alayhi wa sallam. Saa su ne dañ koo war a yaani jàngale ay jaar-jaaram, sallallahu alayhi wa sallam. Saa su ne dañoo war a feeñal ngëneelam. Saa su ne dañoo war a fésal dëgg, maanaam bëgg biñ ko bëgg ak màggal dañ koy màggal dafa war a fés. Te fa muy gën a fés mooy njàngaleem ñu daal di ciy tënku. Te yow mi koy def ne da ngay sopp yonent bi, da nga koy màggal, yaa gën a mën a jalgati njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci melokaanam. Nee na la bàyyi sikkim, nga guuf sa sikkim yépp. Ci ñàkk jaxasoo góor ak jigéen, yaa ngi koy def. Ci sa colin fa mu war a yem, sa maanaam yittewoo ko ak yu dul yooyu ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk, bëgg yonent bi foofu la. Inna al muhibba liman yuhibbu muti'. Nit ki soo soppee mbir ak nit, sopp boobu dëgg ci yow, da nga koy topp ci la mu la digal. Kon lii lañ la digal mooy kon tagg yonent bi soxlawul nga utal ko bis ci bis yi, ndax saa yoo ko defee day nekk bidaa. Ñaareel bi, tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yakunu ala xududil mashru, mooy da nga koy tagg ci li ko Yàlla tagg, mais bul ko tagg ci loo xam ne àqu Yàlla la. Nga naan ko inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmu llawxi walqalami. Subhanallah, loolu melokaanu Yàlla la. Nga ne yonent bi xam-xamam ëmb na àdduna ak àllaaxira. Fan la yonent bi am xam-xamam ëmbee loolu? Bal nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bul toon ak yow, maanaam man awma ci keneen koo xam ne danaa fatu ci moom. Maa lii man aluudu bihi siwaaka inda xululi alxaadisi al am. Ci seen burda bii ngeen di wax, te burda boobu bokk na ci li nga xam ne bu bokkul sax daanaka loolu tuddeetu leen ko gàmm. Te ci seen burda boobu loolu ngeen di wax, yonent bi ne bu du toon ak yow, wala boog man awma keneen koo xam ne danaa fatu ci moom mu musal ma ci xew-xew ak maanaam ni musiba yu rëy yi nga xam ne dafay ëmb, awma ci keneen ku may fatu. Ana sa borom? Ana sa borom? Anam? Kon yonent bi du lii la la jàng. Kon daje même bu tegu woon sax ci li Yàlla bëgg, nga utal ko waxtu rek day nekk bidaa. Fa kayfa nga ñambaas ci loo xam ne jalgati àqu Yàlla ci gën a rëy ca lay bokk. Bokk na ci seeni tegtal ba tey, ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu Anas, anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam aqa an nafsihi ba'da annubuwa, mooy ne yonent bi ngénte na boppam gannaaw nubuwa. Loolu tegtal la ci ne yonent bi moo njëkk gàmm. Subhaanallah, ana lii ak lale? Li ci njëkk mooy ne xadis boobu baatil, wérul. Te boroom xam-xam yi ku mel ni imam Nawawi ci Majmuu mu ne xadisun baatil, Ibn Hajar fi Fath qaala laa yathbut, xatta Bayhaqi nafsuhu qaala xadisun munkar. Kon boroom xam-xam yi ak ñu dul ñoom nee nañ xadis boobu wérul. Benn, walakin ala fard sixati alxadis, même bu ñu nangu woon ne xadis bi wér na, xadis bi fan la tegtalee nga ne yonent bi ngénte na boppam? D'accord, est-ce que at bu ne dafa ngéntewaat boppam? Ba yow at bu ne nga ne da nga koy gàmmul parce que yonent bi ngénte na boppam, loolu day wane ne dafa màggal bisu juddoom. Baidun kull al bu'd. Mbokk yi, loolu Dafa nekk mbir moo xam ne bu doy waar ak yu dul yooyu ci ay tegtal yoo xam ne ñu ngi koy tegtal. Ci tënk, xamal jaamu Yàlla bi ne lii di gàmm mënta am place ci diine Yàlla, ndax su si amee place, lenn war nga ko xam, mooy ne di nga ne kon Yonent bi xamoon na ni gàmmu bokk na ci diine Yàlla. Loolu ngay nangu, parce que soo ne xamu ko, yow nga boole ko ci, kon dinañ taxaw. Imma nga ne Yonent bi dafa nëbb, nauzu billah, wala nga ne Yonent bi nëbbul, jottali na lépp. Kon su jottalee lépp, war naa jottali ne gàmm bokk na ci diine. Fan la ko jottali? Anam indil ñu aaya wala xadiis buy wane ne Yonent bi nee nañu gàmm leen, parce que gàmm ci diine Yàlla la bokk. Su ko defoon, saxaaba yi nga xam ne lu gën a tuuti ci dund Yonent bi tuxalal nañu li gën a tuuti, li gën a sori ci dundam, bàyyiwuñu dara. Bu fekkoon lu rëy lu mel noonu, événement bu rëy bu mel noonu, di jëmmal lu rëy lu mel noonu, bokkoon na ci diine Yàlla bi, ndax saxaaba yi loolu la ñuy sàggane, duñ ko jottali mbokk yi? Loolu daf lay wan ne kon gàmmu bokkul, amul place ci diine Yàlla. Ñan ñoo ko sos? Ña ko sos ci seen bopp amuñu relation ak diine Yàlla ci, ndax ña ko sos humul ubaydiyuun, humul ladina ahdathu al mawlid. Ubaydiyuun yooyu nga xam ne muy al rawafid yooyu, ñoom ñoo sos lii di gàmmu. Jullit ñi nag, ñenn ñi fexe nañ ba bëgg changer taarix, naan Ibn Kathir nee na du ubaydiyuun yi la, diw la. Te Ibn Kathir waxul loolu. Ibn Kathir dafa ne diw doon na gàmm, waaye diw moom waxul na ne moom moo sos gàmm, waaye wala moom moo ko sos. Ñu nangu ne du ubaydiyuun yooyu ñoom ñoo ko sos, kii moo ko sos. Ba tey du génn nekk sos ci diine Yàlla ji. Te borom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafaa jël diine, maanaam lépp luy bidaa, mu dugal ko ci biir mbuus, ne kullu bidaatin dalaal, bépp bidaa cànkute la. Moo tax Ibn Rajab mu ne hada aslun azimun min asli diin, lii cosaan la bu rëy ci cosaanu diine, bàyyiwul dara, lépp ci nekk. Moo xam bidaa ci pas-pas, moo xam bidaa ci jëf, moo xam bidaa ci wax, al-zahira wal batina, lépp ciy dugg. Lépp lu ñu sos ci diine Yàlla ji te amul cosaan, bu ñuy cosaan ci tegtal ko ci Alquran ak sunna, day dugg ci biir bidaa, te lii di gàmmu daf ciy bokk. Kon ñu ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu xippiwaat, maanaam jullit ñi ñu xippi seen bët, ndaxte ñi ngi jooy di metitlu. Waaye naka la ñuy jooyee di metitlu te sabab yi tax suñu Borom rëq suñu ndigg, asbaab yooyu ñu ngi ciy taxaw guddeeg bëccëg? Soo waxee ñu riir jëm ci nguur gi, teg musiba nguur gi, te musiba yooyu amaana musiba bi ñu nekkee moo tax Yàlla nattooñu musiba yooyu di jóge ci ñëw di ñëw ci ñun. Bidaa yi, bokkaale Yàlla yi, mooy Yàlla yi, wuruj yi ak yaani subhanallah. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا ولا تجعل اتباعه، ولا تجعل ملتبسا علينا فنضل ونضل يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. وقوموا إلى صلاتكم.